Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen dool di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñi nga xam ne ci lañ ne. Ñu ngi fii toog borom bis bi di soxna Aïssatou Gawane Mbacké bintu Cheikh Abdoul Qadir, ci jotaay bi nga xam ne jotaayu sant Yàlla la, jotaayu dénkaane la, jotaayu sant mboolem ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci bis bi. Kon ñu koy jox kàddu ngir mu yëkkati jëmale kàddu gi ci wàllu googu nga xam ne mooy jaarale ko ci télé bi nga xam ne mooy Rafah TV, di am kàddu goo xam ne mu ngi ko yëkkati kon jëmale ko ci mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp télé bi, ngir sant Yàlla sunu borom ak sant ñi nga xam ne ñoo teewoon ci bis bi jàppale ko ci. Kon nañ koy jox kàddu gi mu jàllale kàddu yi nga xam ne moom lay yëkkati jëmale ko ci mboolem yëpp. Bismillah.
Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim, di ko santale suñu borom tam, tànn gi ñu tànn def ñu ñu bokk ci nekk ay taalibeem, boole ñu ci njabootam, loolu rek ak cant la ci ñun te doy nañu sëkk. Bu cant googu jàllee, santit suñ buntu ci moom yëpp ñu booleel, mu tànnal ñu koo xamante si nii duñ ko jàppee sax waajur, waaye ab sëriñ lañ koy jàppe. Loolu muy loo xam ne ñu ngi ciy sant Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu ko baaxee, di sant let borom bis bi nga xam ne dara nekkutoon yitteem lu dut lislaam ak sunna ak njub, ndax ay waxam yëpp ci loolu la ko daan tënk, ay jëfam it ci loolu la ko daan tënk. Ñi ngi bu loolu jàllee tamit ñi ngi sant, tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñoom lañ àndal bis bi bañ ko dalee def ba léegi, te at mu ne it kenn ku ne yéene ji nga ci ñëwee woon bu dellusee da nga dañ ciy gis ne boo ci defoon benn da nga ci yokk lu ko ëpp, te loolu ak xer ci sëriñ bi rek moo ko waral. Te sëñ bi fiñ ko mën a jaaree liggéeyal ko bari na lool. Kon nag ki nga xam ne bari na ay buntu yu mën a jaar, Yàlla xeer ko ci yow, loolu amoo fayam. Ñu di ko tàmbalee nag ci mbokk yi, ñi nga xam ne suñuy mbokki bopp lañ ci lépp, lim gi sax duñ ci dugg ndax ku ci lim juum, waaye bu ñu waxee mbokk yi rek, muy mbokk yi nga xam ne mbokki deret yeeg mbokki Sëñ Tuubaa yi, te loolu mooy li ëpp solo, kon tënk na lépp. Di santit mbokki Sëñ Tuubaa yi mooy mbokki taalibe yi nga xam ne moom lañ bokk sëriñ bi, ndax bis bi tam sëriñ bi tax ñu di ko dundal mooy Sëñ Abdou Khadir, moom yitteem yëpp ci loolu ñu ko waxee woon rek ci la ko defoon. Kon nag bu cant gi jàllee, cant gi sax nag nañ ko bëggee dëgg-dëgg génne ko, xañ na tëlee wax gi dana tax ba du mën a demee noonu, waaye dañ ciy jéem a feeñal yéene rek ngir xam ne daa munta ñàkk, waaye li ci suñu xol dëgg-dëgg sax suñu làmmiñ moom xaw naa jafe ci ngir mu tudd ko. Kon nag ñi ngi sant bu baax, sant bu fekkonte ne mën naa weesu sant daal, ma ne sax dañ koy weesu, waaye dañu amul beneen baat buñ ko indil burut boobu. Bu loolu jàllee tam dañuy ñaan suñ borom mi nga xam ne moo ñu taw fee xale ñu ko daan def ay ati at, ma def ko daaw, ren ñu defaat ko, Yàlla bu mu nekk suñ mujjantalug def. Te kër gi nga xam ne ëtt bi nga xam ne fi lañ koy dundalee, ëtt borom Baxdaad bi nga xam ne nii ëttam la woon boo xam ne moo ko wutaloon boppam, suñ borom baaxee ñu it ñu nekk fi, ñu ngi ciy sant loolu bu wér ak képp koo xam ne ñëw na ko ànd ko fekk ñun, te ñaan suñ borom it ñu yàgg koo def lu yàgg yàgg, te ku fi ñëw lépp loo fi indi ci aajo, bu dee loo xam te si nii da nga koy ragallu, suñu borom dàqal ñu ko ba dutuñ ko gisati. Bu dee lu ñuy ñaan di ko bëggit, suñ borom nangul ñu ko, defal ñu ko nu kawe suñ njort ci barke Cheikhna Ahmad Khadim, barke Cheikh Abdou Khadir.
Sëñ Mourtala itam lay sant bu baax, gis nañ jàppandal gi bu baax it, gis nañ liñ ci dugal bu baax a baax. Xam nañ jëm sëñ bi rek a tax, te xam nañ ne amoo leen jot, waaye loolu terewul yëpp it biñ la ko waxee yombal nga ñu ko bu baax a baax. Kon nag yombal googu it ñu ngi la ciy sant wér a wér. Waaw, te sëriñ bi tax nga def ko it, Yàlla na la ci fayal boppam da ko wees sa njort. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay delloo sant bu baax, di del kàddu gi rek kon di wax ne kon màggal gi nga xam ne ñu ngi ko doon màggal mooy feeñu jamono sëñ Abdou Khadir Mbacke fii ci Mbacke Xewar, ci ndigalu, ci jiital soxna Aïssatou Mbacke bintu Cheikh al Khadi Cheikhu Abdou Khadir Mbacke, ànd ko waajuram wu tedd wi soxna Mominatou Mbacke. Ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoo àndoon ci liggéey bi, moo xam dong yeeg ak ñi nga xam ne ñoo lañ ko àndal ci kër gi. Ñu fi bu màggal jotee bu màggal jotu lépp ñu ngi fi, muy daayiratu Fusti, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant ci njiital ñi nga xam ne mooy Baye Cheikh Diatara. Kon dañuy jël kàddu gi rek delloowaat ko ki nga xam ne mooy Sëriñ Murtada, di sant bu baax, di ñaan Yàlla sunu mu ñu defal ñu fekk ko ay déwén yu bëri bëri te Yàlla nangul ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi fii ci kër Sëriñ Abdou Khadir Mbacke ci màggal gi nga xam ne ñi ngi koy dundal ci Mbacke Xewar, këram gi nga xam ne mooy fi la doom sii di soxna Aïssatou Gawane Mbacke nekk ak soxna Mominatou Mbacke mi nga xam ne mooy waajuram. Ñu nekk ci barab bi nga xam ne fii fi la daan sëñ bi daan jaar dugg ci jàkka ji nga xam ne ku ne xam nañ ko moom ak jàkka ni mu meloon ak fonk waxtu. Ñu taxaw ak sëriñ Ba Mbay Ñang di sëriñ Ba Mbay Sakho, nekk ki nga xam ne moom moo ko tegoon ci barab bii mu fi jiite waxtu yu juróom. Boobu léegi Yàlla sunu borom tawfiixale ko moom it ni nga xam ne sëñ bi noonu la fonkoon waxtu, moom it noonu la ci mel ba wute ko ñi ko xam xam nañ ne bëriwul luñ koy seetlu loo xam ne waxtu dana jot doo ko fekk ci jàkka ji. Kon nag moom la ñuy jox mu waxal ñu tuuti ci barab bi nga xam ne mooy jàkka ji ak digganteem ak sëñ Abdou Khadir, mu baaxee ñu ci ay kàddu yoo xam ne des na ko mën a yóbbuloo ci màggal gi ngir ñu mën koo jariñu ci fonk jàkka ak fonk waxtu. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen bokk julli, bokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku sa tur ak sa sant, di leen siyaar, di leen ñaanal, ñaanal suñu bopp tam yàgg ko fekke. Sëñ bi moom neex naa waaye naqari naa wax. Nit la ko xam ne moom diine rek ko ñor, ci lay xëy, ci lay gont. Lépp loo xam ne bu nga koy def ba waxtu jot da koy bàyyi dem julli ci. Su waxtu jotee sax loo ko mën a wax dootu ko dégg. Moom julli da ko ñor ba nga xam ne nii bu waxtu jotee sax loo ko wax tamit du ko dégg, lu dem ca jàkk ja rek. Mi koo xam ne julli da ko ñoroon ba nga xam ne nii bu waxtu jotee moom ku ko xam sax doo ko wax soxla. Déedéet. Moom nga ne la seen ci jàkka ji rek, moom mu da fonk julli, fonk waxtu ba nga xam ne nii moom bu lay seen bu fekkee waxtu war su sëlmalee fekk la ci jàkka ji si ko moom bu kenn du ko wax, du ko nangoo dégg sax. Gannaaw bu sëlmalee ci jàkka ji seen la ci sàppe yi moom yow sa sikk moom xamatu ko te du nangu ko wax. Koo xam ne moom diine da ko ñor lool, koo ko xam xam ko ci diine. Barab bi ñu taxaw moom seere la ci, ndax fii la daa jaar dugg ci jàkka ji. Fii ñu taxaw sax boo xoolee fii da nga fi mukki soloon da nga fi mi ngi maag fii ba tey ci jàkka ji. Mais koo xam ne moom diine moom du ko jam benn yoon. Kon kay li ñuy sàkku ci mooy ñaan ko dolli ko Yàlla dolli ko leer ak yërmande te tax ñu barkeem ba te yàgg koo teewee. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo yéen gone yi nga xam ne ñooy doxal màggal gi, ñoom seen cant moom Yàlla rek ko am ak sëñ bi, ndax ñoom duñ tàyyi guddeeg bëccëg ñu ngi ci. Ñu def ko nag ci njiital soxna moom mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ak soxna Asta Gaawaan. Kon nag seen taxawaay rafet na lool, Yàlla mi am pay daal Yàlla leen fay pay goo xam ne nii day fii lay tàmbali ba ilaa yawmil xiyaamati. Sëriñ la boo xam ne daal moom xam naa ne ku wéeru ci moom ku ne rek war ngaa sant Yàlla, ndax moom lu baax rek la daan digle, lu mu am jox ko nit ñi. Da daa bëgg ko wax soxla sax, bu ko su fekkee yaa doo ko wax soxla sax moom da lay xaw a mere. Moom daal koo xam ne nit la koo xam ne daal ñun daal ñu sant bu baax rek ci nga xam ne nii moo nu joxoon ndigal taxaw fi di julli waxtu yi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax ci lépp nag mi ngi koy def ci ki nga xam ne moo tax ma ñu mën a am ndigalal ñoo mën a julli ci waxtu ak di taxawee jàkka ji. Bàyyi Ilimaan Jigal moo nu boole woon ak moom. Yàlla Yàlla dolli ko rek ak njëggal. Maa ngi moom ñoo àndoon dem fekk ko Baxdaad, mu boole ma ak sëriñ bi. Mu nekk fii daal sama jarbaat la boo xam ne damaa bëggoon daal doon liggéey sax, waaye liggéey moom mënu ko. Mais yaakaar naa li man daal mooy jàngale alxuraan ak jàngale. Fekk ko Baxdaad mu ne ma bismillah, kon nag am nga ci ndigal, jox defal ma ñaan, jox ma suuf soo xam ne ba nee na ko ci sa barab ba.
Daara ji li fi njëkk a def mooy seng bi fi njëkk a def moo joxe xaalis bi. Sëñ Mor lay rahmatullahi alayhi moo liggéey jàkka ja, moo ko xadd. Moom itam koo xam ne war na ko sant te ñaanal ko, ndax ku taxaw la ci jàkka ji. Bu mu liggéey ba noppi sax bëggul koo jox dara. Doom ji nga xam ne mooy sëñ jiidi sax léegi da ko bàyyi mbaay mbaa kii doo ko fay, mu ne ko xalaatuma ko sax. Kon nag ku jar a fàttali ko yàlla na yàlla njéggal gi nga xam ne sëñ Abdou Khadre ku mas a jiite ñu jéggal la, njéggal googu yaakaar naa kenn du ko cëppale. Kon daal seen waa gone yi seen taxawaay rafet na. Yàlla na yàlla guddal fan, wéral cër yi, barkeel xarakaat yi, sakaraat yi, yàggal koo teewee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf si. Kullu aamin wa antum bi xayr. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf imaam Sëriñ Mbay Sakho Ñang, di suñu baay, di suñu sëriñ, ndax lii ñu nga xam ne ci lañ nekk muy di jéem a neb nebi ci alxuraan, moom mii moo ñu ci njëkk a tete jàngal lu bañ àgg fa nabadnaahu. Kon loolu duñ ko fàtte mukk. Lii ñu xam tey tamit danañ dolliwaat nañu ak tedd ga joo xam ne mooy ndekete sëñ Abdou Khadir moo fi tax moo ko taxawal moom mii ci daara ji, moo ko ci jox ndigal taxaw ci njëkk la ca njëkk def, moo ko ca njëkk def. Kon day mel ni sëñ bi ci li mu nekkoon ci li nga xam ne mooy ragal yàlla ak fonk sunna, day mel ni jënd nga ci ñaari bind yu am solo yoo xam ne képp kuy dégg kàddu yi mën na si ko jële. Boobu ba ci njëkk mooy ñàkk gis sikkus nit fekk si boo ko gisee ci mu sax ci julli. Loolu wax na ko ci sëñ bi li nga xam ne daana ko bàyyi xel baax. Ku mu gis ci jàkka ji rek si sikk moom gisatu ko. Ñu muy jikko jullit ju baax joo xam ne jëpp dañ ko war a roy ci moom. Ñaareel bi tamit xam soxla si jaam ngir faj ko. Ba ñàkk a xam soxla si nit da koy métti. Xam ne day bëgg xam sa soxla yow mi nga xam ne janga koo jege ba mën koo faj. Kon loolu tamit jikko la joo xam ne dañ ko war a roy ci taxawu jaam ci faj seen soxla. Muy jikkoy jullit joo xam ne ju mat sëkk la. Mu mel ni soxna Aysatu Gaawaan mi nga xam ne moo la fi bàyyi mu ne ci kër gi di jëmmal bis bi tey fii ci Mbàkke, ak soxna Moominatu Mbàkke, nekk ñoo xam ne sëñ bi lañ nekkal mu tërbiye leen ba jikko yooyu mu nekkoon ci moom def na ci ñoom loo xam ne ku jëflante ak ñoom da nga ko gis. Ñooñu loolu ñu mën a wax ci diggante soxna Moominatu Mbàkke ak soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke ci bis rek ñu barkeeloo ko.
Xam naa li ci dolli mooy joxoon nañu digal itam ne ñu kaamil alxames ju ne, ngoonu alxames gu ne na ngeen jàng ab kaamil ci buntu jàkka ji. Kaamil bi fi njëkk a jàng moo ñu jox kaamil ba. Kaamil sax xar na waaye kees gi ba tey maa ngi ko denc. Moo waxoon nañu ndigal li seen ko saxalee maa leen war fi jàmmi fi ak fële. Ba tey ñu ngi ci. Ñu ñaan yàlla yàgg lool, yàgg lool te sax. Xam naa àdduna moom kenn du fi sax, waaye ñu ngi ñaan bu fi jógee tam am ñu ñuy wuti ci ndigal loolu. Yàlla na yàlla nangul daal, nangul leen. Wa maa tawfiiqi illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Waaw, soxna si moom sunu sëriñ la, sunu xarit la moom. Wóolu nañ ci boppam lool loo xam ne day teraanga bu ne dañ koy defal. Dañuy jox xaalis, dañuy jox parfum, dañuy wodd, dañuy jox dund. Moom daal xam naa ne moom yàlla ma ko rek ma ko mën a fay, waaye moom xër gi mu am ci ñun moom ñun sax lewaluñ ko, moom xanaa ak baaxam rek la. Xam ne ab taalibe rek lañu. Kon nag yàlla guddal fan yëpp rek, faj ay yëpp, barke alxuraan. Wa maa tawfiiqi illaa billaahi tawakkaltu. Jërë ngeen jëfati.
Jërëjëf sëñ imaam, ñu ngi lay sant bu baax di leen gërëm di leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.